Ki nga xam ne moo di Yaakaar rek, ginnaaw bi Sagar dikkee wax ak moom, waaye tamit li mu wax ne moom lay def nag kaw fu ci réewu ci, ndaxte maanaam dajale na waxambaane yi dëkk bi yëpp. Ginnaaw nag bi mu waxee ki nga xam ne moo di Latir, Latir xamal ne ko nag dëkk bi nag maanaam am na lu bëri loo xam ne maanaam ëmp ma, waaye nag damaa nekk ci kumpa te kenn du xam lépp wax lépp. Kon nag Latir kan lay leeral, kan lay wax nag li mu xam ci dëkk bi? Waaye gis nañ daal ki nga xam ne moo di Latir li mu wax Yaakaar nag dégg na ko bu baax a baax, nee na ko nag damaa nekk ci kumpa, ndaxte kuy làqatu du génn, waaye tamit mbir yi ba muy am ak lii ba muy am fekkewu mu ko. Kon nag yaakaar naa ne war naa cee mën a set. Ki nga xam ne moo di Yaakaar nag nongul na ko loolu bu baax a baax, ndaxte ba muy am fekkewut. Waaw, kon nag gis ngeen noonu la fa demee. Waaye gis ngeen ki nga xam ne moo di Yaakaar nag maanaam dajale na ndaw yi dëkk bépp bépp bépp. Waaye fii nag sama gars yi, bu ngeen analyser xool bu baax a baax a baax, fii nag am na koo xam ne am na ci ak coppi ko bu baax a baax a baax a baax. Kon nag sama gars yi, génne leen ma kooku, ndaxte dañ naan sangooguma, waaye nag ku sangoogu war a mën a changer habillage wala mën a changer solin wala mën a nag sañse. Kon gis ngeen nag jotaay bi am na ko ci changé lool lool lool, te nag lu rëy la sol. Kon nag kooku mooy kan? Bindal leen ma ko ci li nga xam ne moo di commentaire yi. Kon nag waaye gis ngeen, waaye daal lu mën di xew moo di waxambaane dëkk moom bëgg nañ couleur weex lool, bëgg nañ tenue bu weex lool lool lool. Waaye nag jotaay bi nag am na ko ci changé, am na ko ci sañse. Kon nag sama gars yi, génne leen ma kooku mooy kan. Waaye gis ngeen daal ki nga xam ne moo di Yaakaar bi mu taxawee di wax ak ñoom nag, maanaam tey nag lépp dana leer, ndaxte yaakaar naa ne kenn ku ne dana dugal sa loxo, te ku jëf-jëf ji maanaam dana feeñ. Kon nag fii nag xaar leen épisode bi, bu ko kenn tardé, dana neex, dana yëggu, di ngeen xam lan mooy xew ci ginnaaw bi nga xam ne kenn ku ne dugal na li nga xam ne moo di loxoom. Waaye nag di leen wax ne ngeen wéy di abonné suñu chaîne YouTube Madiyana Production, di activer cloche notification bi, te ngeen génneel ma nag kan moo changé ci jotaay bi, kan moo changé melo, kan moo sañse. Ok sama gars yi, kontaan, continuer, bonne continuation.